Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu doy waar le xew ci Médina tey jii ci fajar gi la ñu ko yëkk. Mu di benn immeuble boo xam ne plafond ba moo balcon ba kon moom moo daanu ba am benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. Waa ji Mamadou Ba la doon wuyoo, jaaykatu café Touba la, ma nga woon ca immeuble bi daanu. Maire Médina it bi mu yëgee jëye ji soloon na dàllam dem fa ñaawlu lu ni mel, naqarlu ko, tiislu ko, di sàkku nag daal ci kilifa yi ñu jëli matuwaay ngir ñi dëkk ci immeuble ba ñu jële leen fa balay jeneen jëye di amati. Fatima Touré ak Alioune Diagne ñoom it xëy nañu dem fa.
Rue 3 angle 8 ca Médina, boo xoolee toj toju birigu balcon bi indi jëye ji ngay gis ci immeuble bii. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu ñi nga xam ni ñoo ko fekkee, ki nga xam ni daf ci ñàkk bakkanam dafa génnoon rek di féexlu, waaye ci la balcon bi nga xam ne nag moo nekk ca quatrième étage daal di fàkkee daanu ci kawam.
Li ñu dal métti na lool, sunu mbokk jullit moo génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñëpp seedeel ko lu baax, ñëpp seedeel ko lu rafet. Mooy nit koo xam ne jàmbur la woon te jàngkat alxuraan la woon. Yàlla nag dogal na li muy dogal, te Yàlla bu dogalee doomu aadama mënu ci dara. Ndax doon na gën a métti bu fekkoon ñeneen ci balcon bi wala mu fekkoon ñeneen ci suuf, tax dégg naa ci suuf ñi fi daan toog bari na.
Ñu gis ni nag Médina li nga xam ni moo di bâtiment yi dafay rek daal di daanu saa su ne. Loolee nag moo waral ki nga xam ni moo di jiitu bokk moomeel bi di Bamba Fall, moom mi leen nag ni locataire yi dëkk ca immeuble boobee duñ fa fanaan.
Recensé nañu balcon kër yëpp ëpp na 80 ni état lii baaxul, nañ leen daaneel. Mais daaneel kër dafay ànd ak ndimbal. Ki amul doole te moom këram dëkk ji nga dimbali ko ñu daaneel, seet nuñ ko jàppalee mu tabaxaat bu fekkee ni mën naa nekk. Mais bu dee këru location la, borom kër gi daa war a libérer xaalisu caution yi. Ñoom agence yu bari loolu la ñuy bañ a dégg. Boo leen ko waxee ñu commencé naan amee woon na fi weer ak weer bale ak weer bale. Bu ñu tollee fii wala too seet ku la ameel, da nga ko war a delloo lam la joxoon ba pare nga dolli ko, dimbali ko. Agence yi xaw a nite tuuti laay wax, man sama wax duma ko nëbb. Dan naan la am nañu kër mbedd ma la, wala am nañu Fass wala Colobane, kër guy doog a pare, tëj leen fay yóbbu en attendant ñu wut fu ñu jëm. Te loolu laa séntu ci agence bi bu dee mën naa nekk. Bu dul loolu tamit mu seet nu mu leen dimbalee, même bu dee ay appartement meuble ñu nekk ci en attendant ñu mën a am feneen, ndax wut luyaas yombul, te ci diggante bi luyaas yi dafee gën a yokk.
Ki nga xam ne nag moo ci ñàkk bakkanam di Mamadou Ba, moom mi la yóbbu nañ ko ci l'hôpital ngir def autopsie bi. Nekk nag drame boo xam ni mu ngi indiwaat li nga xam ni mooy coowal daanu bâtiment yi nga xam ni bëri na lool ci Medina.
Romb Medina wutali Grand Théâtre bu Ndakaaru, xew-xew yi ñu naan biennale ubbite gi tey jii la woon ci teewaayu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yëkkati na fa ay kaddu yoo xam ne sax ñi nga xam ne ñooy artistes yam fa fekk ci xew-xew bi dégg nañ ko bu baax. Yéena ji mooy fexe ba jaar ci biennale bi ngir gën a dundalaat aada ak cosaan. Ñi yëngu ci wàllu culture bàyyee ko woon fu nekk te woon ca fête bi. Habib Faye ci ay leeral.
Ñoom ñi bëggatuñu woon sax ñibbi seen kër yi, moonte de way nañ, fecc nañ ci kanamu njiitum réew mu Sénégal. Loolee teewul ci esplanade bu Grand Théâtre bi lañu des ñoom artistes yi ngir wéyal fi seen prestation yi gannaaw cérémonie officielle bu biennale bu Dakar.
Waaye ubbee ay sabar yokkute la ci réew, mais yokkute la ci lu bari ci biennale. Artistes yaa ngi fi ci wàllu sabar, ci wàllu danse, ci wàllu thème, lépp loo xam ne rek mi ngi ci art rek mi ngi ci biennale bi tey.
Ci bu njëkk Wally Seck teg tànkam mu dégg ne dina dikkaat.
C'est tout à fait normal ma ñëw en tant que Sénégalais et en tant qu'artiste et en tant que chanteur du peuple.
Dakar 2024 waxtaan la, saafonteeg xam-xam la ci diggante ñoom artistes yi ñëw jóge fu nekk ci àddina bi. Lii nag waral na ñoom ñi ñuy woo askan wi ñuy ñëw di fekkee xew-xew yi. Sénégal moo ñu tax a jóg ci bu njëkk, waaye tamit ñu ñëw fekkee ci biennale bi. Lii xew-xew la jëm ci caada àdduna wërngal këpp, ndax Sénégal nag ni muy taxawoo ci wàllum caada loole lu rëy la. Lii nekkul bu njëkk ma ñëw ci biir dëkk bi, ñëwoon naa fi ay at ci ginnaaw, waaye tey moom dama fi ñëw ndax dama bëgg réew mi. Man artiste la, producteur la, activiste la, te it organisateur la.
Parce que il faut public bi di ñëw di consommer art, loolu noonu dafa xaw a lu ñu war a soññ public bi la. Donc je profite de cette occasion di wax nit ñi ne ngeen war a ñëw ci concert yi di jënd art, waaw, parce que su dul yéen du dox. Donc c'est le rendez-vous des artistes mais aussi des non-artistes.
Biennale bi bokk na ci mbootaay bu ëpp ci wàllum caada ak cosaan la muy dajale ci doomi aadama ak Njiitum réew mi la mu ci sóob ca loxoom, ñoom ñuy gis ne lii des nay dekkiwaat.
Artistes yi rek, waaw, seen bés la. Dégguñu ne Biennale des arts, kon art yëpp a fi daje nag, xeetu art yëpp, woy mi, fecc mi, dessiné bi, photo yi, taasu yi, lu la neex. Kon tey la woon bésam. Président bu bees bi nag moom it tey mooy.
Sénégal fànn bu mu si war a taxawee si Afrique ak si àddina bi, rafetlu na ko ba pare, joxe na engagement pour gën a jàppandi acteurs culturels yi nga xam ne ñun ñëpp si la ñu bokk.
Ci diirug weer la fas yéene am 15eeli édition bu Biennale bu Dakar, ñu ubbi ko ci alxamis gi. Lii daa gën a mën a tax ñu gën a mën a yokk xarañteefu jëm ci wàllum lii di art visuel ak thème bi ñu indi muy xàll wi.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu waxtaan ci leneen, mu di dogal bi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko jëm ci barab yi ñu aaye woon ñu tabax fa ajandeekom. Suspension bi yokk nañu ko, nee nañu dolli nañ ci 45 fan yoo xam ne joxe nañu ay barab ne bëgguñu kenn ku fay amal tabax. Loolee nag, kii di Omar Diagne mi nga xam ne moo jiite SOS Littoral gis na ne naam ay dogal la, waaye liñ ci mën a séntu ne njariñ juragu ko. Dafa gis ne dañoo war a am càmbar bu mat sëkk, mu di audit bu yaatu boo xam ne nañ ko def jëm ci wàllu littoral bi, ña fa tabax te waruñu faa tabax, ku moom suuf ak ku moomul suuf ñu xam. Reportage Mamadou Guèye, Mohamed Dieng.
Ñu bàyyi ndogal yi ñuy jël te def ay audit yu jaar yoon ngir leeral li xew ci littoral bi. Loolu la Omar Diagne bu SOS Littoral di ñaxtu. Ndogal bi nguur gi jëloon ngir dakkal chantier yi ci yenn gox yi, yokk nañ ci 45 fan.
Donc mesures yi, alors bëgguñu état bi dem jël ay mesures conservatoires yem si loolu. Dañ bëgg état bi dem vers un audit en profondeur et puis mu sanctionner positivement ou négativement. Kan moo def lan, ak kan la ko defee, naka la ko defee, fan la ko defee ak kaña la ko def. Ah voilà, loolu mooy par exemple ñu def un audit sérieux si littoral bi.
Loi bi wax ci littoral bi dafa am ay lënc-lënc te faaw ñu xoolaat ko.
Pyramide des normes juridiques bi alors bu Sénégal dafa am problème. Kooku man wax na, maa ngi koy wax boobu ba léegi ci média yi. Alors ni mu amee problème mooy dafa am ay dysfonctionnement juridique, ay vide institutionnel. Te loi littorale dafa war a am nivellement avec tous les codes: code de l'hygiène, code de l'eau, code minier, code de la marine marchande, code de l'environnement, code de l'habitat, code de l'urbanisme, ba laali ji les conventions ak yeneen i code. Ah, am na loi bu Senghor voté woon, la loi 71 12 du 25 janvier 1971. Mais loi boobu Macky Sall dafa xëy rek, voilà, mooy il a été ignorant de cette loi, ñëw jël un décret de déclassification, déclassifier site bi. Alors c'est du n'importe quoi, on pose une usine de dessalement pour après vendre ay terrain foofu quoi.
Moom Omar Diagne di sàkku ab ndaje ak kilifa yi fi nekk ngir faj jàngoro littoral bi.
Dès l'accession au pouvoir de ce nouveau régime là, ñun saisir nañ Ousmane Sonko. Xam nga ay dossier EGBOS yi ñuy wax ni ñun ñoo ko yëkki au Sénégal. Xam nga alors te tey ñoom ñu ngi ko def ci mesure conservatoire. Alors dañu bëgg ñu recevoir ñu. Xam nga Macky Sall sax defoon na un comité mixte de réflexion sur les littoral. On était à la table du gouvernement avec cinq ministres de souveraineté, pour te dire que littoral bi ni mu toll ci dayo. Alors Ousmane Sonko, bon, moom moo ñëwoon fii wax naan bu faloo dinañ dindi fii ñi fi nekk. Xam nga il est temps que ñu bàyyi caaxaan.
Ñoom waa SOS Littoral, seen xeex weesu na aar ko, waaye nees mën a def ba delloo ko ci ni mu meloon, jële fa lépp lu ñu fa tabax.
Wàllu njàng meeg njàngale mi, ci koppar yi ñuy baaxee ministère éducation nationale ngir mu koy doxee at mu nekk, toll ci 1000 milliards. Boo jëlee 0,11 % rek la ñu ne nañ ko ca comp ngir di ko dugal ci cantine scolaire yi. Lu ne mel nag, ñii xeex ak yelleefu gone yi gis ne dafa tuuti, mënoon nañoo yokk koppar yi. Lu ne mel tax na CICODEV fas yéene amal ndaje gi nag bu ñu génnee ci élection législative yi, séq ko parti politique yi ak képp koo xam ne war ngaa mën a jàpp ci njàng mi ba mu jëm ca kanam. Bakary Konté ak Xaali Jaame ci ay leeral.
Plaidoyer communautaire bi ñu ngi ko doon amal fii ci diwaanu Sédhiou. Acteur éducation yi, collectivité territoriales yi, société civile ak parti politique yi, ñoom ñëpp daal di fekkee ndaje bi.
Jàngat bi ci ko def en février 2024 dafa wane ne sur un budget de 1000 milliards du ministère de l'Éducation nationale, seul 0,11 % la ñu def ci cantine. Mu doon lu ndaw. Et donc ñu ngi ñaax député bu ñu leen falee ba ñu dem assemblée, ñu mën a voter benn loi boo xamante ne day pérenniser cantine scolaire ba pare yokk ci financement. Premier ministre dafa joxe directive boo xamante ni dafa ñaax ministère des Finances et de l'Éducation nationale ñu évaluer crédit yi nga xamante ni moom lañ def ci financement Financement cantine scolaire.
Abibatou Diallo nekk adjoint au maire fii ci commune bu Sédhiou, moom nag mu ngi dellu si njëriñi cantine scolaire yi.
Ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci région boo xam ne am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Xale yi, pour ñu jox leen ñetti repas par jour, mooy maanaam ndekki, añ, reer, day jafe. Kon xale yi mel noonu, buñ nekkee ci daara boo xam ne am na cantine scolaire, dafay tax seen añ bi yomb. Te bu seen añ bu yombee rek, dafay tax seen enseignement apprentissage bi yomb ci ñoom.
Cheikhou Camara nekk directeur école bu Kamoya, moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Njëriñ cantine scolaire mooy d'abord day tax élèves yi ñu maintenir ci école, ci classe yi, te loolu boo ko defee rek da ngay gagné ci luy wax quantum horaire. Maanaam ministère dafa ne chaque année day ne bii temps moom wala bii waxtu il faut ngeen jàngale ko ci école yi. Loolu nag ministère quantum horaire, mais boo amee cantine moom, quantum horaire boobu da koy améliorer.
285 écoles nekk ci Kolda ak Sédhiou, ñoom ñëpp bénéficié nañu ci programme Compte PAC Sukaabe Jàngo 2. Population yi nag bëgg partenaires yi ak nguur bi ñu daal di élargir programme cantine scolaire yi ci école élémentaire ak maternelle yëpp nekk fii ci région bu Sédhiou. Loolu nag bu amee, ñi daal di am ay résultats yu baax ci l'école yi.
Association gi jaboote sage-femme yi ci réew mi, seen bëgg-bëgg mooy jamono ji ñuy jël ci octobre di ci xool jigéen ñi ndax amee nañ cancer du sein wala cancer du col de l'utérus. Dañoo bëgg mu romb octobre, bëgg nañu 12 weer yi ci at mi yépp ñu mën di ko def. Loolee taxoon ñu organiser am ndaje doon ci dépister jigéen ñi ca diwaanu Mbour, ca poste de santé bu Médine fa lañ ko doon defee. Bañ ca noppee, kii di Ndeye Yacine Sëy bokk ci Association nationale des sages-femmes du Sénégal am na ay kàddu yu mu ci yëkkati, dénk ko Ndeye Mati Dieng.
Ala doome na parce que femmes yi ñëw nañ en nombre, ñëw nañ bu baax pour dépister wu. Am nañ quatre bureaux sage-femme yoo xamante ne dañuy dépister, quatre bureaux ñoo nekk ci biir, yoo xamante ne ni bureau bu nekk fu mu toll nii war na def ay 20, te liste bi mi ngi ci 65 te pareegul. Jigéen ñi ñu ngi continuer di ñëw moom, macha Allah. Journée tey bi moom yokku la ci octobre bi, ndax xam nga octobre bi jeex na démb, waaye journée bi nekk ci novembre pour dina dimbale nit ñi ñu xam ne cancer du lu ñuy wax ci octobre kese. Loolu rek déjà lu am solo la. Dina dimbali tamit ñi nga xamante ni jotuñu woon dépisté wu, ñu xam ne dinañ mën nañoo dépisté wu à tout moment. Loolu tamit lu am solo la, te ñi nga xamante ne kii wuñu woon ñi def leen. Waaw, loolu dina impacté bu baax ci traitement bi, ci prise en charge bi. Waaw, jigéen ñi moom maa ngi leen di dénk ne fagaru moom comme que moo gën faju, ñuy seetal seen bopp seeni ween, ndax heure bu ñu duggee ci bureau dinañ leen koy digal ñu seet chaque mois seen ween. Te bu fekkente ne ni dangaa nekk ci am 14 ba 60 ans, ngay dem di xool ji sa kanam, ñu dépister la ci cancer du buntu butitu njurukaay 3 at yu nekk. Loolu daal pour mën a fagaru ci cancer bi.
Waxtaanee wàllu politique ak taxaw seetlu bu ñu def jëme ci ñi jiite réew mi. Ousmane Sonko, jamono ji muy fare ci opposition bi, da doon wax ne bu ñu faloo transhumance du am ci réew mi, ku nekk fa nga toog ba ñu xam la fa, fa nga nekk ba ñu xam la fa, foofee ngay toog. Loolee mu waxoon ak li ñuy gis jamono ji wuute lool, ne gis nañu ñu bari ñu ne woon ci yeneen langi politique fa bu dem wutali Pastef gi mu jiite. Bi ci mujj mooy soxna si di Adji Mbergane Kanouté, fësalug njàppaleem jëme ci wàllu waa Pastef ci élection législative yi. Laaj bi di ndax Sonko la mu waxoon da koo dab am déet? Lu mu ci mën di doon, Alxasan Ba jéem na ci indi tontu, ñu teewlu ko.
Ab dogal bi nga xamante ni jël na ko te Sénégalais yu bëri xaaruñu ko woon, comme itam ni mu amee ci jamono ji ci ay kilifa yu nekkoon biir APR wala bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Adji Mergane Kanouté jël dogal ne dafay jàppale liste Pastef, donte sax dañ ko investir ci 24eelu position ci liste nationale bu Takku Wàllu Sénégal bi nga xamante ni moom Macky Sall moo ko jiite. Lan moo tax tey ji mu jël dogal bi ni mel? Buñ sukkandikoo ci kenn ki nga xamante ni ay jegeñaaleem lañu, jàpp nañ ni position bi nga xamante ni moom la amee ci liste bi, ñu jàpp ne jaarut yoon. Lenn la leneen li itam mooy càkkuteef bi nga xamante ni kenn ki mu jàppee waajuram te ñu investir ko ci liste nationale bu Pastef, sàkkuteef bi nga xamante ni def na ko ngir mu ñëw jàppale ko. Li ni mel daan ci am lu gën a leer ci fan yi. Waaye lu leer ba leer moo di dafa mel ni ci jamono ji Pastef dafa ubbil buntu képp ki nga xamante ni bëgg nga ñëw fekk si leen ak boor boo mënti féete. Jamono yi nag bëri nañu lool ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi woon ca nguur gi weesu ñëw fekk si Liste Pastef bi. Et pourtant moom Ousmane Sonko, li mu waxoon dafa leer, moo di xel xalaatut ñi ubbil buntu képp ki nga xamante ni yoroon nga ay responsabilité ci régime bi weesu.
Ñun de, transhumance du am ci ñun. Damay wax toujours, réew il faut mu am des lignes claires. Ku jóge fële nag ni damaa bëgg a bokk ci parti, damaa bëgg ci bokk ci parti bi, te mosoo sàcc alal réew mi, defoo lu bon et cetera, soo bëggee nga dem fa nga dëkk, nga jënd sa carte, nga militer à la base, yàqaluñu dara. Waaye liñ daan wax transhumance, am na ñoo xam ne foog nañ ni régime bu ñëw rek mun nañu muusiki waane ba wëlbatikuwaat ñëw tafu ci régime boobu. Fu waaye nekkoon ba le 24 mars des fa, kuy ku nekkoon nguur demal opposé wu.
Li ni mel mu ngi ko yëkkati woon bi muy dalal artistes yi. Waaye nag biir campagne électorale bi fële ca Kolda, mu mel ni tête de liste bu Pastef dafa defaraat waxam.
Ci kaw rek li ñu yàgg a wax mooy mu doon ñoo xam ne réew mi moo leen tax a jóg et non seen bopp, seen loxo set, mais it mu doon ñoo xam ne ils n'ont jamais été des ennemis du projet. On peut être adversaire du projet, mais pas ennemi du projet.
Kan mooy tey ennemi projet bi ak kan mooy adversaire u projet bi? Li ni mel bëgg nañ mu leer ci suñu bopp yi.
Élection législative yi la ñuy des ba léegi ak liñ ci seetlu mu di ci 40 tête de liste ak benn yi ci am, moo xam ci coalition lañu wala ci ay parti, gisuñu benn ca bopp jigéen a ko jiite. Lu ne mel nag, kii di Aïda Mbaye Dieng, adjointe maire bu Ndar, mi ngi koy ñaawlu, mooy point focal alliance migration leadership et développement, muy sàkku ci jigéen ñi ñu góorgóorlu nag gën a kon takk seen sër ngir yu mel ni bu amatee ñu gën a mën a wane seen bopp ci pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Ñu teewlu kàddu yi Aïda Mbaye Dieng, Ousseynou Diop moo ko taataan.
Xam nga élection yëpp jigéen góor ñi ñoo doon gën a bare. Bii daf si gën a daf koy yokk. 41 coalition moo am, te 41 yooyu yëpp benn jigéen nekku si sa kaw, alors que bu jigéen yi baree nekk si kaw si la ñuy am chance su bare fa, ndax bu lii mooy bu toolee rek góor ñi ñooy ëpp. Bu fekkee ne coalition bi benn nit la am, góor lay doon, ndax góor a nekk sa kaw. Bu fekkee ni ñett lay doon, góor ñaari góor la, benn jigéen. Te noonu lañ koy toppee ba nga xam ne bu ñu demee sa assemblée daf daan nag am écart, ndax ba léegi jigéen ñi bareeguñu noonu si kii. Mais lii daf nu gën a war a leeral ni tey jii nun jigéen ñi dana war a xëccoo pour dem jiite ji coalition yi, ndax bu benn dee jàll muy jigéen, wala bu ñett dee jàll ñaar yee.
Ni ñu koy defee ci jotaayu xibaar yu nekk ci élection législative yi, mu di tànn ku ca sóobu gën leen a xamale ak moom. Tey jii portrait bi dañu yóbbu ngir ñu gën leen a xamale ak ki ñu naan Mamadou Ba. Mamadou Ba mooy tête de liste départementale bu coalition Ànd Nawle. Kayar la dëkk, ma nga cosaanoo ca dëkk bu ñu naan Njoxob Géej. Yéeneem bokk na ci fépp fu mu yegg kàdduk baykat ak kàdduk nappkat mën faa yegg, rawatina ci ñi fare ci zone des Niayes. Portrait mu di nataal bi, Cheikh Anta Diop la ñu ci yàndal.
Moom mi Mamadou Ba la tudd, nekk adjoint au maire bu Kayar.
Man la Mamadou Ba, nekk premier adjoint maire Kayar, bokk ci liste Ànd Nawle, nekk ci liste département bi nga xam ne Maguette Sène moo jiite liste nationale bi. Dëkk fii ci Ndiokhop, ci commune du Kayar.
Moom mi politicien bu mag la, te it homme d'affaires la, nekk na modèle ci dëkkam bi di Njoxob Géej ak ci Kayar.
Politique moom, ngëm si yàlla Ndiassé Ka moo ñu ko jàngal, parce que moo ñu si dugal. Luñ ci xam tey moom moo ñu ko def. Ñu nekkoon ak moom depuis 2000 ba 2018, yàlla weddi. Luñ xam ci politique rek moom moo ñu ko def. Tey nag yàlla daa def ñu am ambition nekk parlementaire pour dem assemblée nationale. Ñu bokk ci liste boobu ma la wax, coalition Ànd Nawle, la marche des territoriales. Depuis 2009 maa ngi nekk conseil municipal, homme d'affaires. Waaw, ñuy yëngu ci wàllu mariage bi, donc dañuy exporter jën, di ko jënd fii, di ko yóbbu ci sous-région bi aussi.
Moom mi jiite coalition Ànd Nawle ci département bu Thiès nee na bis bu ñu ko falee am na programme bu mu war a yuppi fële ci Assemblée nationale ngir xeex ñàkk ak liggéey ndaw ñi.
Ndaw ñi ñu war leen mën a jàppale ci luñ jàpp, war leen mën a jàppale ci ay financement. Loolu lépp suñu wàccee xaalis yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir, ñu ngi koy bàyyi ci biir ministères yi, buñ ko wàccee ci collectivités yi ba pare boole leen ak di leen di contrôler, loolu yàlla mën naa def mu am njariñ, mu am njeexital ci collectivités locales yi.
Mamadou Ba Ànd Nawle ak ñoñom ñaax nañu waa Kayaar, Kër Abdou Ndoye ba Mbaawaan ngir ñu mën a jëli ji seen carte électeurs yi, woote ngir 17 ci weeru novembre bi ñu ndaw ñi dem woteel ko ngir coalition bi di Ànd Nawle am ndam ci gox bi.
Ñu jekk jeexale, mbokk yi, xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, wàllu football. Pape Thiaw mi yore équipe nationale Sénégal bu football siiwal na li sub 28 gaynde yi mu woo ngir ñu football ci yile match, muy suñu digg ak Burkina Faso ak suñu digg ak Burundi, mu tënku ci juróom ak juróom-benneelu journée éliminatoire CAN Maroc 2025. Ñu seetlu ci liste ba ku ca bees, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Sabaly ak kii di Ibrahima Seck bu US Gorée. Gis nañu nag ne gila yoon woowuñu ca Mory Diaw, woowuñu ci Nampalys Mendy. Liste ba ak na mu tëddee, Mamadou Ndiaye la ñu ci yàndal.
28 joueur ci waajtaayu juróomeelu bëccëg jàpp juróom-benneelu bëccëg yu éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2025. Donte gaynde yi qualifié nañu ba pare, équipe bu Pape Thiaw bi fas yéene wut place bu njëkk ci groupe L bi. Ñu seetlu ci ñi mu woo ñu yees di Cheikh Tidiane Sabaly, ñu convoqué ko bu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal, moom muy évoluer fële ca FC Metz bu Ligue 2 ca France, dugal 8 but ci saison bi. Ibrahima Seck, ñu woo ko, mu am 20 at, di jouer fële ci US Gorée, moom mi nga xamante ne international U20 la, wone saison bu am solo bu mu tàmbali ak US Gorée. Mu daal di fekk si moom Ibrahima Seck yeneen ñaari joueurs yoo xamante ni woowoon nañ leen ba pare, muy Pape Ndiaye bu Jaraaf ak Cheikh Lo Ndoye bu Jaraaf. Pape Thiaw daal di woo ñetti joueurs yoo xamante ni ñi ngi évoluer fii ci sunu championnat local yi. Keneen koo xamante ni daanaka fekk si na, ñëwaat na ci équipe nationale bi di Crépin Diatta, gannaaw Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ak sanction bi nga xamante ni daanaka toogoon na ñeenti match yoo xamante ni ñëwul ci tanière bi. Crépin daal di ñëw nag fas yéene dàbbali ci ñaari match yi nga xamante ne mooy xaar gaynde yi. Regroupement bu équipe nationale bu Sénégal fas yéene tàmbali jeudi. Gaynde yi fas yéene dem fële ca Bamako, daal di amal match ak Burkina Faso. Loolu mi ngi ko fas yéene jàpp 14 ci weeru novembre, gannaaw ba ñu dalal ñii di waa Burundi 19 ci weeru novembre, mu nar a nekk juróom-benneelu bëccëg yu éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2025.
Mamadou, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.